Cheikh Bara ak candidature yu bëri yi nga xamante ne moo ngi génn, ku nekk ne maa bëgg nekk président, ñu lim ci peut-être koo xamante ne Bougane Gueye Dany, parce que am na loo bëgg a wax ci moom. Mais Cheikh Bara Ndiaye moom it mu ngi ci ay loxo fu mu toll nii. Moom lan nga xam ci ay mbiram?
Cheikh Bara Ndiaye, bi ma njëkkee voté, bi ma njëkkee woote 313 digital, dama la woo ne la Cheikh Bara Ndiaye, li sëriñ boobu wax du dëgg, ndax sëriñ bi dafa ne woon Cheikh Bara Ndiaye day liggéeyandoo gouvernement bi, ne day dugg, day lala ndëgg sërëx Sonko. Bi ma ko seetaanee, dama la woo ne la du dëgg. Yàlla def ma seet ko ci guddi gi. Yàlla wanaat ma sëñ Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye. Bi ma wanee Cheikh Bara Ndiaye, ñu koy jënd nag. Moom ci boppam ñu koy jënd. Yaa ngi dégg? Mais ci biir jënd bi, ci biir ger bi dafa bañ. Xaw ma nag kan la. Mais ci biir ger bi dafa bañ. Après bi ma la gisaatee, waxuma la ne la dama ko gisoon. Moom ci boppam ñu koy ger. Mais dafa bañ. Looloo ko waral lii ñu yóbbu ko tey. Nga Cheikh Bara Ndiaye, bés bu génnee, dana woo ay journaliste, def conférence de presse. Te li ma la wax dara du ko dindi. Su waxee aqulaay taalaam laa wax de, su waxee aqulaay taalaam, dañ ko doon ger. La mu bañ moo ko indil lii. La mu bañ moom, la mu bañ, la ko doon wut ci moom, bëgg la mu bëggoon la ko defalul, moo ko indil lii.
Mais lan lañu waroon a bëgg ci moom?
Ah, yow tamit. Na noppi loola. Ñi dugg fi yëpp, lan moo leen dugal? Ñi dugg, lan moo leen dugal? Noppi loo leen. Du leneen kese, du leneen.
Ndax mun nañoo noppiloo ñëpp?
Mënuñoo. Mooy nga fekk 100 jinax ci benn néeg da nga bëgg pax bu ne nga bëgg ko fatt. Noonu la mel rek. Àddina moom mënoo noppiloo ñëpp, faaw nit ñi di wax. Mënul ñàkk. Mais nag téye nañu borom baatin. Waaw, téye nañu borom baatin te nañ ko bàyyi. Man li may ñaan sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoo yor def ak dindi, ñi nga xam ne ñoo naan waaw, ñu ne waaw, ñu ne déet, ñu ne déet, nañu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye. Yéen a ngi jàpp nag borom baatin ku Yàlla may, man xam naa si dara. Ku ko mën a bàyyi nag nga bàyyi ko bi sabilillah, mu delluwaat ci njabootam. Loolu rek laay ñaan.
Bougane, candidature Bougane Gueye Dany.
Bougane. Bougane. Dama ko waxoon Assane. Dama ko ne woon Bougane. Naa ko am na 3 at moom. Xaalisam day yàqu rek. Mais président da koy dégg rek. Waaw. Xaalisam. Te moom gis nga Vito, gis nga Mbugaan, li gën a bon ngay mbubboo nit di wan danga ko bëgg te bëggoo ko. Mbugaan su bëggoon Sonko, Sonko neexut a bëgg ndeysaan. Su bëggoon Sonko, chroniqueur yooyu di toog ci plateau am, pourtant Mbugaan télé bi lu am xam na ko, chaque seconde lu am xam na ko. Suñ ko waxee luñ ko war ta wax, ci saa si lay woote téléphone tontu waa plateau bi. Pourtant plateau télévision yooyu dañuy yëkk Sonko lu mel ni xeme. Xam nga mos naa la woo limal la ñu ne ci plateau ñiy wax Sonko lu bon. Nga ne ma bul tudd tur maire. Yaa ngi koy fàttali ko. Plateau télé jàpp naa si juróom ba juróom benn. Kenn ci jigéen la, ñeenti ñu góor lañ. Kenn du ci wax Sonko lu baax. Te yaakaar naa kat seen njiit bu taxawee ni Sonko li ñu ko def dama koo yërëm, buñ koy yàq deram si sa plateau yooyu, war nga leen wax arrête. Sonko nag neexut a bëgg. Ndax lan moo tax neexut a bëgg? Ni mu mel a tax neexut a bëgg. Te Sonko ñi ko bañ moo bari. Te Sonko na xaar ay surprise yu bari nag ñu ñuy gër. Xam nga woote woon naa la ne la temps yi ñu ngi jaay xarum tabaski ci daral yi. Su paasee nit ñi la ñuy jaay, nit ñu bari ñu ngi leen di jënd. Ñu bari ñu ngi leen di jënd moment bi ma nekk nii. Te xaaral tuuti, du yàgg dara, lépp ngay xam. Waaw.
313 digital, ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi jàkkaarloo ak yaay Adama Sakho. Looloo doonoon li ñu doon waxtaanee ci actualité. Defe naa ne bu soobee suñu borom sax, bu beneen yoonate ci plateau ba ngay ñëw, incha Allah. Lii bu soobee suñu borom dinañu ko def émission mu gën a yaatu, ñu koy jàllale en direct ci télé bi. Bu ko defee nii ngay jàngat ci actualité te di fajalaale nit ñi seen soxla. Lan nga ñuy baaxee ci wàllu peut-être faj wala leneen loo xamante ne moom la ñuy daanelee ba beneen yoon bu soobee suñu borom?
Xam nga sànq ba ma jëlee kaame bi, dama la ne la Ñaar moo gën a tax ma waat ci kaamil bi. Muy wàllum Sonko ak wàllum nopp. Gis nga sëriñ yi defal jigéen ñi nopp, sëriñ yi defal jigéen ñi nopp, yéen lay waxal. Nopp.
Nopp mooy?
Nopp mooy, ça veut dire nga am sa jëkkër. Am na lu ñu lay jox, ci soow lay dem, wala ci café, wala ci xaj bu boroom yar ci këram. Ci soow lay dem wala ci café wala xaj bu boroom yar ci biir këram, du xaju mbedd. Wala ñu def ko ci garabu guy. Ñett yooyu presque ñoo am ci nopp, ñoo gën a garaaw nag. Benn bi damay ñëw ci ñett rek taxaw foofu ba ñu toogaat ba gën a yaatal. Benn bi dañ la koy jox ne la dama jox ko xaj bu dëkk ci kër bu am boroom, mu mel ni yow nga moomoon sa xaj. Ñuy jox ko ko. Gis nga suñ ko joxee xaj boobu, xaj boobu su amul sens dara day dee. Ci même jour bi ñu ko ko joxee du fanaan. Bu xaj bi rëyee bopp lool dana tëdd feebar. Muy ñaar. Ñaareelu nopp bi may ñëw, ci soow lañ koy def wala ci café. Soow wala café, duñ ko def ci jus nag, li ci ëpp duñ ko def ci jus. Liñ ci gën a taamu soow la wala café noir wala café Touba bi. Nescafé. Vito suñ la ko joxee, dogu naa si baaxu Yàlla li may wax nii. Gis nga suñ la ko joxee di nga ànd ak biir, sa biir day gonflé, sa biir day gonflé. Te lu ndaw si wax loolu ngay wax. Su ndaw si génnee àdduna nga gën a amati problème. Te day tëj góor, wërsëg ga nga waroon am doo ko am. Su jigéen bi nee waaw nga ne waaw, su nee déet nga ne déet. Soo nee sama salaire bi damay dagg jox sama yaay, mu ne la doo ko jox. Te sëriñ si loolu loo ëpp nag li ñuy def. Te sëriñ si yéen laay waxal, na ngeen xalaat seen traayu bàmmeel. Bàmmeel dafa xat, dafa lëndëm. Jigéen bi ngay jox nopp jox ko jëkkëram, yow buggoo ko la ko jox. Yéen xam ngeen li ci nopp moom ngeen, moom mooy seen point fort. Toujours bu journaliste ñëwee ci yéen, li ngeen koy njëkk a wax, da ngay gis journaliste sax boo xoolee ba ci biir dama naan dañoo ger journaliste bi. Parce que daf lay genre publicité boo xam naa la yii dégg naa nopp yow li nga ci yaa ci gën a aay. Yéen sëriñ si laay waxal, ragaluma kenn, kenn mënaluma dara, man kenn mënaluma dara ku dul suñu boroom. Gis nga jigéen ñooñu di ñëw ngeen di leen jox nopp, ëllëg xalaat leen seen tëraayu bàmmeel. Da ngeen di tëdd seen biir bàmmeel, suñu borom di leen mbugal, parce que yéen a ngi lor ay doomu jàmbur. Ñu ci bari dañoo feebar, góor ñi bari fukk ñu la ci romb, juróom-ñeent ñi dañoo feebar, noo ba nekk seen biir. Te jigéen ñi ci bari loolu la ñuy ndamoo. Jigéen ñi nag ma ñëw si ñoom, yéen ñi di jox seen jëkkër nopp, jàpp leen ni seen doom yi ngeen jur ci sëy boobu, doom yi ngeen jur ci biir sëy boobu ngeen noobee seen jëkkër, doom yooyu bu ñu juddoo nekk góor dañ leen di noob. Lu bon a ngi nii, nopp lu bon a bon a bon la ci góor, te moom la sëriñ si di bàkkoo, moom la ñuy wutee xaalis. Loolu rek laa doon wax. Noob bu bon lu bon la. Billaahi wallaahi Vito ak sama bakkanu doom ak kaamilu alxuraan bi ma waat. Gis nga noob soo ko defee góor du mën liggéey, fu mu toog xelam day ne ci yow, lu mu liggéey jox la te du wér, te moom mooy dee bàyyi la fi. Ndaw si du dee de. Ku góor ki mooy dee bàyyi la fi. Noob genre gunóor buy dund ci biiru góor la. Barki salaatul faatiha, ñoom ñi koy def xam nañ ma, xam nañ li ma leen wax. Genre gunóor buy dugg si dund si biir góor la. Tant que gunóor baa ngi yëngatu sa biir, sa jabar nga koy gën a jox bopp. Te su ndaw si deewee yow ku góor ki boo sàggantuwee da ngay dof. Barki salaatul faatiha. Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla rek laa koy seedeel. Te su neexee Yàlla sama wax ji du yegg. Te kaamil bi du ma ko fawee. Sama kaamil dafa dem Touba, sama rakk da koo yóbbu Touba. Sama kaamil dafa dem Touba. Kii Mbàkke Mbàkke ma ko abal, mi ngi fii moo ma ko jox pour rien que rek li may wax nga xam ni dëgg la. Ñu fàtte nag, dama fàtte ñu ñëw ci El Hadj Diouf.
Maître El Hadj Diouf.
Waaw, foofu lay tëjee. Maître El Hadj Diouf, man maa lay nuyu di la ñaanal wér ak gudd fan. Te Maître El Hadj Diouf mag nga, li nga dund Dootoo ko dundaat. Maître El Hadj Diouf, dama ñëwoon ci yow 2000 2013, dama ñëwoon ci sa bureau, ñu boole ma Xaadim Njaay mbër mu nekk Caaroy Géej. Ñu ne ma soo demee ci Xaadim Njaay di nga mën a gis Maître El Hadj Diouf. Ma dem ci Xaadim Njaay. Bi ma demee ci Xaadim Njaay, ndeysaan, mu nekk ku baax. Mu ne ma amul problème. Mu ne ma jour sàngam na nga ñëw assemblée, soo ñëwee di ma fekk bureau mi ngi ci kaw, soo ñëwee yéegal ci kaw. Bi ma ñëwee, ma yéeg si kaw, dugg, fekk fa Xaadim Njaay, ñu nuyoonte ma ak moom. Mu ne ma toogal, après dinaa ko wax mu dugal la. Bi ma duggee, nuyoonteeg moom, fekk mu amoon sama benn këru doom bu nekk Mbaaw. Kër gi benn avocat teg ci loxo. Bi mu tegee loxo ci kër googu, ma wax ko Maître El Hadj Diouf. Bi ma ko waxee, mu ne ma danga ma ko yeex a wax. Mu ne ma parce que sama naataangoo moo ci teg loxo, mënuma ci dara. Ma boole la ma neex ak la ma naqar yépp, ma génn. Avocat boobu tegoon loxo ci kër googu dundul 3 weer. Maître El Hadj Diouf, yow laay waxal, dundul 3 weer. Ma di la ñaan nag, li tax ma wax la loolu, menacé wu ma la, dama lay wax rek nga xool sa traayu bàmmeel. Gis nga affaire Adji Sarr, na nga ko bàyyi. Loolu rek laa lay gàttal. Affaire Adji Sarr, bàyyi ko boo bëggee dundaat lu yàgg. Menacé wu ma la de, te du man maa lay menacé, mais li ma gis ci yow, soo bàyyiwul mbirum Adji Sarr bii, mooy ñetteel bi ci sa yow ci mbirum Adji Sarr. Bu fekk bu dugg, boo ci duggaatee mooy ñeenteel bi ci ay dossier Adji Sarr. Bàyyi ko, loolu rek laa lay ñaan. Wasalaam.
Wasalaam. Yaay Adama Sakho mu ngi noonu, moom ngeen doon dalal. Tàggoo nga ba noppi wala ñu bàyyi la nga tàggoo?
Ba tey rek.
Ba pare joxe numéro yoo xamante ne moom la nit ñi mën a jotee pour faj soxla wala pour seet ak yooyu noonu, incha Allah.
mooy numéro mooy numéro bi ma la Waaw, numéro bi ma la woowee ak 531 58 11, sama numéro. Mooy sama numéro bi ma la woowee démb. Démb xaw ma barki démb.
Mooy, xaaral ma.
Mooy numéro bi ma la woowee barki démb. Parce que man tam xam nga sama toog tam bariwul.
mooy 78.
Waaw.
135 87 37.
Waaw, ni sama numéro. Ak numéro boo xam ne 531.
531.
58 11.
58 11.
Waaw, numéro bu Mauritanie bi am na WhatsApp tamit.
Waaw, mooy numéro yooyu nga xamante ne.
Ñetti numéro bi am na WhatsApp.
Incha Allah dinañu fexe ba nit ñi jot ci numéro yëpp bu soobee Yàlla, te bu yàggee. Comme di nga ñëw ci plateau yi, incha Allah nit ñi dinañ.
mbirum noob nag Mbirum noob nag, képp ku ci bëgg rek, pour loo xam ni lu la aar la, loo xam ni kenn bañ la ko def, wala buñ la ko defee soo ko naanee moo ñu ngi da ngay dem say waat ko ci ba rek. Bu soobee Yàlla, saa boo ñëwee dañ ci waxtaan. Te bu soobee Yàlla lépp day yomb.
Incha Allah.
Dara du jafe, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Dinañu yombal lépp ak tànk yi metti li ñu lay jox nga def ko sa tànk yi, tànk yi metti, bu soobee Yàlla. Bu dee tànk kese la. Bu dee tànk leneen la tamit, Yàlla baax na. Bu dee seet, dañuy seet ci ndox, dañuy seet ci kurus. Waaw, te dañ lay seetal, loo am na nga indi, amul problème. Ñu facturé kenn dara. Parce que xam nga lan moo tax, Vito? Gis nga sëriñ su jigéen sii, ñu bari dañuy naxaate. Gis nga soo toogee naan damay seet di périer, dama am sama kanaar bi mooy sama cag-cag. Gis nga nit, xoolal sa trayu bàmmeel. Sooy seetal nit, na nga ko seetal te Yàlla rek tax. Bañ a bëgg xaalis ba di ko laaj ci yenn xaalis. Xam nga ni seetu 2000, seetu 3000, wax dëgg Yàlla, kooku seetoo Yàlla. Nañuy dawal yërmande te jàppale doomu aadama yi. Waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Vous étiez sur 313 digital. Ñu ngi dalaloon tey yaay Adama Sakho. Xam naa ne lii dinañu ko gën a yaatal bu soobee sunu borom. Te di gërëm bu baax a baax Mor mi nga xamante ne moom laa fi àndal. Di leen jaajëfal te di wax ne 313 digital, bu ngeen di seetaan ba ci yàgg, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification, te xam ne 313 seen yëfi bopp la. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf, ciao.
Jërëjëf.